Bismillah inna waliyallah. Barke Borom Tuuba. Bismil ilaa nu dellu fas yéeneeti sant ngir ga bis ba buur ba def mu gën a fës, sax na fi Tuuba dootu fay. Bismil ilaa nu dellu fas yéeneeti sant ngir ga bis ba buur ba def mu gën a fës, sax na fi Tuuba dootu fay. Màggal ko war na kuy jullit, rawante na ku dib murit. Yonen ba moo ko def xarit, tànnal ko bis bu dootu fay. Màggal ko daa war moom ku ne, góor ak jigéen, mag ak gone, ci nit ñi ak ña di jinne, boo ko jëfee am ngeen ji fay. Ku Yàlla buur ba jox ngërëm, yonen ba jox ko it ngërëm, mbooleem ña làq ay ngërëm, ñoo seerele ka buur ba fay. Buur Yàlla mooy jëf lu ko soob, mu fab ko jox ko ku ko soob. Yonen ba Mustafa ko soob, mu jox ko ngir mu dootu fay. Moo gën a sopp Mustafa képp kuy julli tey safa, mbaate nga aj di daw safa wa marwata ba ami fay. Soppeb yonen ba Mustafa mooy bàyyi Hamdi Mustafa. Ku daw ca marwata ki safa, sellal ko buur ba Yàlla fay. Yonen da ko solal mbubam, mu sol ko dal di doon jëmam. Moo tax ba kenn du gis kemam, mu fab la woon fa moom di fay. Amul ca gaaña jiitu woon, ngir mooy donoy ka jiitu woon. Yonen ba moom la wóolu woon, jox ko lu tax xërëm ya fay. Moo tax ma naa la hakazaak, amoo moroom ci sile saak, amoo ko yit ca sële saak, yaa raw ngërëm la yaa di fay. Amoo tax ma naa la hakazaak, amoo moroom ci sile saak, amoo ko yit ca sële saak, yaa yor ngërëm la yaa di fay. Man maay imaamul anbiya, nga doon imaami lawliya, te doon ki wuutu lasfiya ak atqiya ña Yàlla fay. Jumaa ji moom la digle woon, tofal bisam ba woote woon, di jox mbindéef yi yool ba woon, ña xeex Badar ba làqi fay. Yonen da ko wutal bisam, moo tax mu dem garaambasam, ka alburaax di aw fasam, may na ko may dootu fay. Cheikh Bamba noon na boobu bis na doon fi yéen seen ngën gi bis, mbooleem ngëneeli bépp bis la boole ak yeneeni fay. Bis la bu saasu dikkatee, def leen ko ngën gi seen yitte. Mbég la bégal te santati, loo mën a jëf Seex Bamba fay. Màggal a gën ci kuy murit, Tabaski ki tam xarit, buur baa ko tànnalub xarit, jox ko ngërëm lu dootu fay. Màggal a gën ci kuy murit, Tabaski yeek itam xarit, buur baa ko tànnalub xarit, jox ko ngërëm lu dootu fay. Li tax mu gën ci ab murit, da koy fegal pexem marit. Allahu xaadirun murit, jox na ko bis bu dootu fay. Bul xeeb ganaar ba doo ko rey, bul naw gëléem bu rëy rëy, ngir loo ca jëf lum rëy rëy, Cheikh Bamba ful ko gën ji fay. Sëriñ bi mooy boroomi leer, xol bu ko sopp dal di leer, xol bu ko noonu dootu leer, du am la gën di gën ji fay. Moo tax ba képp kuy murit day roy ci Seex Ibra Farit, mooy tax mu raw pexem marit, xolam di leer te dootu fay. Soppal sëriñ bi mel ni dof, ku sopp dëgg dal di dof, soppi ku xol ba dootu def, ci mbég sëriñ ba xëy ko fay. Mu tàbbi fir daw si këru mbooleem ña am ngërëm keroog ci Seyxu Bamba mi beroog la buur bu mag ba Mustafay. Yal na nu buur bi Yàlla def ñu doon murid yu dëkke jëf, te doon murid yu lu nu jëf, Cheikh Bamba ful ko ngeen ji fay. Yal na nu buur bi Yàlla def ñu doon murid yu dëkke jëf, te doon murid yu lu nu jëf, Cheikh Bamba ful ko ngeen ji fay. Ñuy ñaan sëtam bi yàgg fii, Seex Sidi moom mi tooge fii, ak sët yi mboole seen yi fii, yéene liggéey bi dootu fay. Ñuy ñaan sëtam bi yàgg fii, Seex Sidi moom mi tooge fii, ak sët yi mboole seen yi fii, yéene liggéey bi dootu fay. Mbooleem ku dib jullit yitam yéeneem na maat ak mbébétam, te ñun murit ñu am itam ay ngërëmam bam. Ki sadd way wi mooy rijaal, mooy ñaan ci barke ñay rijaal. Cheikh Bamba def nu ñuy rijaal, ak sëti maam su kay na fay. Amin ci barke Seyxuna Sidina waliyuna xabibuna xudwatina Cheikh Bamba mbër ma Yàlla fay. Amin ci barke Seyxuna Sidina waliyuna xabibuna xudwatina Cheikh Bamba mbër ma Yàlla fay. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Borom Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Seen mbokkum taalibe, seen xarit di Serigne Fallou Ngom, ñu gën koo xam ci Fallou Thiès, moo ñëwoon doon indi barkeeloom ci wàccaayu màggal gi, di taalif boo xam ni sunu wayjur Serigne Mbaye Ngom di jàll moo ko bind ci màggal gi. Ñu ci doon ànd ak ñi nga xam ni ñooy Alqadimiya TV Di ñaan seen liggéey sunu borom fësal ko, gën koo yëkkati ba mu gën a jëm kaw bi jaay Cheikhul Khadim. Di sant bu baax sëñ Moustapha Ka mi nga xam ni moo nekkoon ci caméra bi, di sant itam sëriñ Mamor mi nga xam ni mooy jëwriñ ji. Yàlla na leen Yàlla defal tawféex, defal leen sutura bi jaay Cheikhul Khadim. Jërëjëf.